Jërë ngeen jëf. Bëccëg gu lëndëm këriis la waa Leeral dund, tiisu rëy la presse Sénégal dund, naqar wu mag ci la média yu Sénégal yi nekk. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Ousmane Ndiaye, Abou Mamadou Sy ak Mamadou Diallo, ñoom ñett ñëpp ay liggéeykat lañu woon ci groupe Leeral. Démb ci la ñu faatu ci accident bu am ca fay tolloog village bi di Jënu Jala, ca buntu parc Niokolo-Koba. Benn camion bu jóge woon Dakar moom bëkkanteeg oto bi équipe bu Leeral bi ne woon. Juróomi nit ñoo newoon ci oto ba, ñett ñi ñoom journal bi nee nañu fii saasi la ñu faatu. Kenn ki ab journaliste la bu tudd Abou Mamadou Sy, keneen ki dib caméraman bu ñu naan Mamadou Diallo, ñetteel ba muy chauffeur bi doon dawal wata bi ñu naan ko Ousmane Ndiaye. L'Observateur wax ñu it ne am na ñaar ñu Yàlla def ñu génne ci accident bi ak bakkan, Aminata Sow ak Cheikhno Kane. Bi accident bi amee, ay gaañu-gaañu la ñu ci jëlee. Ginnaaw bi ci la ñu leen rawale yóbbu leen ci hôpital régional bu Tambacounda. Yéenekaay bi nañu li leen taxoon na dem ci àll bi ba des ci tali bi di tournée économique bi président Macky Sall di def. Borom tournée ba di président Macky Sall, bi mu yëgee li xew, dem na ba fa jëyee ja xewe. Moo santaane ñu wut ab avion militaire évacué ci ñi blessé. Am na it ab équipe médicale bu jógee Ndakaaru fanaani Tamba, lépp ci ndigalul njiitu réew mi. Réew mi Quotidien moom it xibaar boobu ak tiisoo la xëyee. Li mu bind sax moo di accident am na ci cortège bu Macky Sall bi ba ñaari reporter yu doon liggéeyee ca Leeral ak seenub chauffeur faatu ca. La si ne kay nañu dañoo demoon couvrir tournée économique bu président di def ci àll bi. Journal bi dikkaat ak ñun ci ne accident bi demee ba wax ñu ne tiis woowee moo tax ba président Macky Sall santaane ñu dakkal lépp lu di xumbeel ci tournée économique bi muy def. L'info nañu accident bu métti te yéeme. Envoyé spéciaux yu Leeral yi dañu doon dem Kédougou ngir jiitu ji cortège bu président Macky Sall. Ci yoon wi la ñu daje ak camion malien bu jóge woon Mali doon ñëw Ndakaaru. Accident bi miti gu mu miti tax na yéenekaay bi nee nañu sapeur pompier bi ñu ñëwee daj nañu lu nekk ngir mën a génne néew yi ci oto bi. Source nañu ñaar ñi génne ak bakkan ci accident bi, kenn ki di Aminata Sow, double fracture la am ci loxo càmmoñ bi ak ay fracture ci fambu gi, am na ay xoosu-xoosu. Gars yi Source yi nañu ñoom ba ñu fay yegg, moom Aminata Sow ngir mu mën a lekk wala ngir mu mën a toog dañu koy jàppale. Kenn ka ca des di Ceerno, kenn mënu ko woon a tëye ndax i jooy ki ñuy jooy ba léegi di Amath Dansokho. Soleil national mi ngi ñuy xamal ne président national di Macky Sall delloo na ko njukkal. L'hôpital bi njiit réew mi doon daloo démb ca Kédougou, ndéem si Yàlla Amath Dansokho la ko tuddee, ba xamle fayit ne li tax mu tànn ko moo di dafa bëgg mu doon royukaay. Wax na fayit ne dana def kemtalay kàttanam ba Kédougou ni mu làqoo mu làqarte ko, maanaam fexe ba dem fa yomb. Président Macky Sall tukkeem bi ci yàlla bi, El Hadji Hamidou Kassé nee na visite de terrain la. Mi ngi ko wax ci journal Le Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, moom ministre conseil du président de la République en art et culture moo xëy di waxtaan ak waa Kër Madiambal Diagne yi. Nee na Fuuta Tampi tekkiwul ne waa Fuuta dañoo tàyyi ci Macky Sall. Moom Macky Sall, Sud Quotidien bind na ne booye boo mu gën a jaajuwaat, ndax ci élection locale yi ñu jëm li ko ci xaar du yomb. Ci ay investiture yu tar ci biir Benno Bokk Yaakaar, Sud Quotidien nee nañu ci la ñu jëm, ne bari na ay coup yu war a bokk mel na mbalka. Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba ci Ndakaaru, ñaari Abdou yi di Abdoulaye Wilane ak Abdoulaye Sow ca Kaffrine, duel si Sall di Aïssata Tall Sall ak Amadou Racine Sy ca Podor, Mansour Faye ak Mary Teuw Niane ca Ndar. Keesit du sedd ci élection locale yi. La Tribune bind ne jaax la nar a def. Njiital mouvement Siggi jot na di Abdoulaye Dièye moo nar a jaxase carte gi, jël mairie bu Kees. Loolee la bëgg te ca Kees bari na fa ñu ànd ak moom ba xamal ko ne bu dul yow du doon keneen. Ki doon examelo ay élèves ci ngóor jigéen ca diwaanu Tëngéej di professeur anglais bi joxe woon ab sujet ci wàllu ngóor jigéen, L'info nee nañu moom professeur bi Ousmane Baldé la tudd, nee na mi ngi jéggalu ñëpp di baalu ñëpp àq. Li xew ak njuumte ko waral. Libération nañu xanaa kay yëf yi dafay soog a feeñ rek, waaye sujet bi waral coow leeg mbambuli 2011 ba léegi ma ngay jaabaytoo ca lycée yi ci diwaanu Tëngéej, ne 2012 rek joxoon nañu ko élèves ya nekk ci lycée Abdoulaye Sadji. Lamb ju sàjji nañu ànd ci sunu lamb. Kàdduy Bombardier moo fa nekk. Bombardier ma nga fay dànkaafu ak tiital Balla Gaye 2. Nee na bu bés ba su ma jàkkaarloog Balla Gaye 2, bu arbitre bi sifflé, Balla Gaye 2 bu taxawee dëggal boppam, combat bi du mat 2 minutes. Ci xët mu njëkk suur soi, Bombardier wax fa wax ju rëy. Nee na bu bés ba nañu indi corbillard bi, ndax bu jaree ma rey Balla Gaye 2 sax danaa ko def.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Xibaar yi la woon ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar, njiitu réew mi président Macky Sall mi jébbal njaalam Sénégal njabootu journaliste yi faatu ci yoonu Tambacounda bi, waaye it groupe Leeral ci boppam ak tiis wi nga xamante ni dal na ci seen kaw ak accident bu métti bi jur ñett ñu faatu ci saa si, ñaar ñi ami gaañu gaañu it. Moom njiitu réew mi joxe ndigal roplaan bu naawee ca Tamba yóbbu indi leen bik ci Ndakaaru, hôpital principal, ngir wéyal paj mi. Ousmane Balde, professeur anglais bi proposé sujet bi doon wax ci mbiram ngóor jigéen ci wàllu bac blanc ci Tëngéej, ci moom ne njuumte moo waral sujet boobee sërxalu ci sujet yeneen yi, donte beroon nañu ko censuré 2012 ak léegi. Moo waral ay kàddu mu njëkk kàddu jéggalu la, jéggalu ci Sénégal, jéggalu ci wàllu kilifteefal njàng mi. Campagne yu njaayum lii di darkase gi ak coow la ca Ziguinchor ak acteurs yi ne yëf ya daa tàggatémbe ay junni junni ton ca port ab Ziguinchor, ndax waa Kosama ak njiit la commandant Fall leeral ni du ca ñoom ci wàllu opération manutentionnaire yi fa la tardé amee.
Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, Yacine Pouye ci wàllu digital gi. Ñu ngi leen di gërëmati mbokk yi, di leen ñaanal kendalu jàmm. Ca kanam tuuti, pencoo geeg RFM, wàllu urgence ak prévention la ñuy waxtaanee ak professeur Mamadou Diakha Bey mi directeur SAMU national, waaye te docteur Mamadou Ndiaye, directeur prévention. Ñu yendu ak.
Yàlla def accident bi metti lool, ndax camion bu toll ni bu dalee ci oto bu toll ni, xam nga dégâts yi dafay bëri. Te ñoom ñu ngi nekkoon seen yoon di dem, ak camion bi jógee booru Kédougou, mu ñàkkee pneu avant bi, dafa daal di déraper moom, ñëw ci yoon wi nga xam ne mooy yoon ñoom bi ñu newoon, daal di dal seen kaw, dal bu metti, tax ñetti nit ñàkk seen bakkan ci saa si. Mu am ñaar ñu ci blessé, ñaar ñooñu tam ñu évacué nañ leen Tamba pour indil leen assistance bi ci war. Ñuy jaale mbokk ñi nga xam ne ñoo fi jógee, di jaale groupe Leral, Dame Dieng ak ñu mu bokk liggéey. Woo naa ko sax, waaye boobu moom daanaka ci jooy la nekk, tellement choc bi dafa metti woon ci moom, metti it ci réew mi ci ndax ay taskatu xibaar surtout leer na ma ne ay jeunes lañu, suñu nekkee ci liggéey ñàkkee seen bakkan ni lu tiis a tiis la. Moo tax mënu ma woon romb tam te duñu taxaw xool, waaye maa ngi koy jaale seeni mbokk, te dinañu fexe itam lépp luy en tout cas taxawaay bi ci war ñu def ko. Di fexe itam ñi nga xam ne ñoom ñu ngi nekk ay blessé, jël nañ leen en charge pour que suñu borom may leen tawfeex.
Moom njiit réew mi président Macky Sall di wéyal tournée économique bi. Tey ñu koy xaar ci diwaanu Saloum, waaye ni mu ko waxee, tiis wi lalu ci kaw kon ngan ci lenn ci gox yi Sénégal farek penkook fu mel ni ci Saloum, waral mu digle ñu tegaat ci suuf lépp luy xumbeel ak mbumbaay. Ca groupe Leeral demal nañu leen fa, foofu it fu ne tiis ak naqar ci xol yi, donteeg nangoo nga fa nangu dogalu sunu borom subhaanahu wa taala. Reportage Ndey Mbuux Sembène.
Nakar ak tiis lañ nemmeeku ci locaux yu Leral TV. Bu ñi di jooy, ñeneen ñi ñu ngi fàttaliku li ñu dund ak journaliste yi loru ci l'accident bi. Ñu nekkoon ay ndaw yu bëgg seen liggéey te itam xarañ lool. Loolee Fallou Xuma moo ñu ko xamal.
Ay jeunes yuy doog a daanaka pare seen jàng, doog a dugg ci métier bi, commencé woon a def lu am solo. Boo xoolaatee tournée bi sax, nga gis ni ko Leeral couvrir, nga xam ne ñoom.
Def journal midi. Donc lii ñëw, dañu xam ne ndogalu Yàlla la, métti na trop. Man, je peux pas vous dire ce que j'ai ressenti tout d'un coup bi ma ko yëgee, parce que métti na. Ñoom samay xarit lañ, samay waay lañ, au delà de liggéey bi ñu seq man ak ñoom.
Ci la Mamadou moom, lu muy fàttaliku moo di waxtaanam bu mujj bu mu am ak kenn si ñi ñàkk seen bakken.
Man, pas plus tard que ce matin, Abou en personne, il m'a envoyé en PV ses trois chapeaux pour me dire que ñi ñoo war a jàll journal midi. Hier vers les 18 heures, moom ak le blessé Thierno, on s'est fait un appel vidéo pour ñu may wan ambiance bi. Pour vous dire que ñoom ñi décédé ñett ñëpp, ku nekk ak sa rôle, le journaliste, le cadreur et le chauffeur, ku nekk impacté nga fii. Te des jeunes dynamiques, bëgg seen liggéey et très religieux. Pour le cas de Abou, je peux le témoigner.
Lii lee nekk événement bu metti bu dal ci kaw taskatu xibaar yi. Ñenn ci ñoom sax di ko fësal ci seen statut, di ñaan ngir borom bi yërëm ñetti ndaw taskatu xibaar yi te xaare leen àjjanay firdawsi.
Amin. Ndey Mour Sembène ci sama kàddu bu groupe Futurs Médias yëpp, ñu ngi jaale kon waa groupe Leeral, rawatina seen njiit Dame Dieng, di wóolare lool borom kër gi, di jaale it mbooloom presse bu Sénégal. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
RFM, rajo askan wi.
Professeur anglais bi di Ousmane Baldé mi proposé sujet bi doon wax ci wàllum ngóor jigéen ñeel bac blanc ci Tëtënge ci yëkkati na ay kàddu bu njëkk, jéggulu ci gàttal, ndax njuumte la, yëf yi du tayeef, ndax sujet bi ci boppam sax mu ne beroon nañ ko censuré 2012 ak léegi. Professeur Ousmane Baldé ak Abdou Diouf Diagne.
Sujet bi génn ba indi coow li lool, mu nekk sujet bu nekkoon sujet de composition bu lycée Abdoulaye Sadji en 2012 bu ñu fa defoon. Waaye comme jàngalekat dafa bëri lu muy denc, ñu amoon ci banque de données sujet bi nekk fa. Jamono yi ma waroon yónni nag sujet yi yëpp, mu tolloon ci 2 heures du matin, xaaja guddi, xëy na xel bi sonn na, waaye loolu yëpp mënuñu wax ne looloy raison yi, waaye mun nañ jàpp ne rek njuumte jàpp na ma ba bi ma doon yónni yeneen sujet yi, sujet bi nag bokk ci sujet boo xam ne kenn xaaru ko woon. Jamono yooyu nag mënu ma woon xam ndax sujet bi bokk na ci wala bokkul, ndaxte dama jàppoon ne rek man bi ma yónni sujet yi baax la, sujet yi may waxtaanoon ba tombé d'accord ak sama collègue bi Guita Traoré, ma jàppoon sujet yooyu laa yónni. Waaye bi xale yi demee nag ba toog di examen bi dikk ba xale yi pare, ci lay rendre compte nag sujet bi ñu xale yi def kenn prévoiroon mu nekk Ci sujet composé, maanaam dafa bokkoon sax sujet yi ñu censuré woon. Gannaaw sax amoon na en 2012, nekkoon na sujet composé lycée Abdoulaye Sadji, waaye dañu nekkoon ci sujet yi ñu censuré, waruloon génn. Comme génn na nag, indi coow lu bëri. Ma bëggoon nag wax Sénégalais yi di jëm tuuti ci sujet boobu. Man Ousmane Balde joxewuma ko, te xaraam des jëluma benn décision intention joxe ko. Ki ko joxe woon 2012 dafa am, dafa ñu ko joxoon mu bokk banque de données bi. Donc bi sujet bi génnee nag, tudd nañ ci ñu bëri, tudd nañ ci ministère, tudd nañ fi IA, tudd nañ ci CRFP, ñoo xam ne laalewuñu, taxewuñu. IA laalewul, taxewu ci mi fi. Dama nekk technicien IA, man maa def erreur boobu. Damay rek jéggalu ci Sénégalais yi, ñaan Sénégalais yi, ñaan Yàlla, Yàlla jéggal sama excuse yi nag. Ma koy présenté ci Sénégal yépp, ma koy commencé ci ministre de l'Éducation nationale ak ñi fay liggéey yépp, di ci baalu askanu Sénégal, di ci baalu élèves yi, di ci baalu mbooloom guide religieux bu nekk ci réew mi.
Mu ngoog, professeur Ousmane Balde leer na nañu ne du tayeef, du càkkutéef goo xamante ni tukkee na ci ñoom, waaye njuumte ni mu ko waxee, sujet bu nu beroon 2012 ak léegi sërxalu ci ay leeralam ci sujet yooyee waral coow li mu cay jéggulu, moom professeur anglais bu ci Tëngéej, Ousmane Balde. Leneen ci xibaar ak RFM, wàllu mbay mi, soble si ak lu bari ci tonni soble yoo xamante ni ma nga des ca seen yoxo yi boroom ca fu mel ni pont gendarme, commune bu Diama fële ne ak lambale waral sax léeg-léeg ak wanteer ci fenn fi ca moo ne bor yaa ngi leen di xaar yooyu béykat bu nu sañoon. Njiitu réew mi, gouvernement bu Sénégal wutal leen bërëb yoo xamante daan fa denc seeni produit ci anam yu gën. Mouhamed Nabi Sylla.
Lépp 5000 ci ay toni soble doon lu nekk di yàqu ci pont gendarme, nekk dëkk bu nekk ci commune bu Diama. Li ko waral ñàkk magasin bu ñu leen denc.
Production bi day génne en même temps, pont gendarme day génne, polo génne, ndele war a génne. Gis ngeen stock bi nga xamante ni moom moo nekk suñu gannaaw, amagul preneur, te des na yeneen production ñu ngi ci biir génnagul. Mais li des war na mat ay 5000, 6000 saaku yi nga xamante ni génnagul.
Ablaye Diop di baykatu soble yokk ci njàqare wu ñu am gannaaw jafe-jafe ju ñu dund ci jotub engrais bi lee.
Engrais bi dafa ci am quantité bu nga xamante ni agsi wul ci ñun. Président union bi dafa jël beelu GIE yëpp, mu facturé ko ci turu union bi, jox ko fournisseur bu nga xam ne amul engrais. Daw nañu plus de un mois et demi amuñu engrais, te ni ñu ko doon amee dafa doon dem compte-goutte la doon indi. Producteur, fournisseur bi, au lieu que mu joxe quantité 800 kilos à l'hectare, am na écart 150 kilos par hectare. Ba léegi producteurs yi jotuñu ci.
Jigéen ñi ràññeeku ci ñaxtu bi, Absa Gueye di kenn ci ñoom.
État bi dañu bëgg mu jàppale nu comme nu muy jàppalee borom ceeb bi, di jàppale borom gerte yi, jàppale wuñ ko borom soble yi. Te borom nañ ñu dimbali, sonn nanu, surga yaa ngi fees dell ci dëkk bi. Nun noo leen jëloon pour bu nu liggéeyee ba pare jaay fay leen.
Saafara lañu yaakaar ci nguur gi ngir ñu mën a fay bor yu ñu jël ci Banque agricole. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Jërëjëf Mohamed. Ñu bawoo bët gànnaar wutali bët Saalumu Sénégal ci Ziguinchor, ñu yëngu ci wàllu ndaamaraas geek ay junni junni tonnes yu daal di taggatémbe ca port ab Ziguinchor, ndax ñu ne ñàkk bateau bu ko yëpp. Kosama moom ne du ca moom, kër gi nga xamante ni moo yore lépp lu jëm ci wàllug yëngu gi ñeel géej gi foofe. Boobu consortium leeral ni kon ak tardé ci wàllu opération manutentionnaire yi la, du ca ñoom. Directeur général bu Kosama, commandant Mactar Fall ak Lamine Ba.
Li ma bëgg wax ci mbir mi mooy ñun Cosama dama bëgg ñu fàttaliku ni anacarde bi jaar ci port Ziguinchor, suqali région Ziguinchor ak doomu Ziguinchor yi nekk ci Cosama di si jouer rôle bu rëy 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 rëy, ànd ak si nag ak collaborateur yëpp. Fàttaliku leen ba ñu koy tàmbali, ñi bañoon, ñu ne woon mënut nekk. Sénégal daawul woon jël anacarde am di ko yóbbu di ko jaay, ba ñun ñi xam ne Sénégal dëkk buy produire anacarde di jaay anacarde. Bi ñu defee loolu mu def 3 at, def nañ ko, coow lu mel nii mosu fi jóg su fi am. Jël nañu anacarde yi nekk Ziguinchor yëpp yóbbu leen. Ren nag dafa am lu bees li xew. Li bees li xew mooy chambre de commerce Ziguinchor moo ni manutentionnaire bi nga xam ni moo doon liggéey foofu dañuy jël keneen, te kooku jeudi su guddi lañ ko tànn. Ñun nag mënuñu ñëw indi ay conteneur ci port bi te ki nga xam ni mooy décharger conteneur yi yegg seegul. Mais yemuñu si loolu, comme am nañu gaalu 2000 tonnes, gaal boobu indi nañ ko Ziguinchor, mu chargé ba ñibbi si Dakar, mi ngi nii déchargé conteneur yi. Nag mënuñu ñëw, mënuñu ko gis parce que la koy déchargé, machine yooyu di ko déchargé di ko wàcce ci leen disposé nekk guñu si port bi. Ma yaakaar ne loolu la ñu war lijjanti, loolu la ñu war lijjanti. Magasin yi nag, dañu ne magasin yi fees na, waaye dañu bëgg xam ne production anacarde bi nekkul quantité boo xam ne dafa taxaw ñëpp ne quantité baa ñu ko dugal. Déedéet, campagne bi 4 mois la, ñu ngi soog a tàmbali. C'est normal magasin ya fa nekk fees na, waaye li ñu war a xalaat mooy li ñuy yokkee magasin yi ba ñu mën stocké, ba ñu mën stocké.
Ñu des ca diwaanu Casamance ga, ginnaaw Ziguinchor, Vélingara ak ñi nga xamante ni ñooy service yu commerce yi na saxal gàntal pexe ñi nga xamante ni ñoom, ni nu koy waxee rek, bu ñii di gàmmu ñoom ñuy raas dem ci kaw Daaka Medina Gounass ci wàllu produit yoo xamante yu bona ñun doon sërëxalaale ci marché bi, jaay ba ci garab yu bon. Leerali Abdoulaye Diallo.
Way service commerce bu Vélingara ñoo taxawoon tem ci Daaka bi ngir saytu lépp li ajowoo wàllu produit yu bon. Ndagam nee nañu ne am na ay nit yi faral di profité ci Occasion yi ni mel ngir dugal ci marché bi ay produits yu bon. Looloo leen tax a teg loxo ci ab quantité bu bare bu ay garab yu baaxul. Demba Diallo mi jiite service commerce bu Vélingara moo si indi ay leeral.
Waaw, ba bésu tey saisir nañ quantité bu am doole ci médicament. Vraiment sori na sax suñuy njort. Garab yu bëri yoo xam ne li ñuy tuddee ci tubaab médicament contrefait, maanaam defarin ba du noonu. Ay Efferalgan, paracétamol, ay antibiotiques yoo xam ne amoxicilline, ampicilline yoo xam ne daal vraiment c'est suspect, ak ay aphrodisiaques. Donc jàpp nañ ci quantité bu am doole, wax dëgg Yàlla.
Ay ñam bokkoon nañu ci produit yi ñu téye.
Bu loolu weesee, produit yooyu pharmaceutique yi, am na tamit ay produits alimentaires nga xam ne ñun dañ koy contrôler ci biir boutique yi di vérifier. Trouvé nañ ay produits yoo xam ne dafa périmé, périmé bu yàgg sax. Yooyu yëpp saisir nañ ko.
Département bu Vélingara bokk frontière ak ñetti réew yi wër Sénégal, boole si ñàkkum kaarange gi xew ca yile frontière. Looloo tax Vélingara doon ab bunt pour Samba boo yi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye. Dox bu ñu lal ci jàmm bu askanu Nimzaat ñu nga ca commune bu Kossy. Ñoom nag li nga xamante ni mooy wàllu ko ñàkkum courant fa ñoom ay at a ngi yàgg lool, 30 ci at daanaka, moo waral seen ak yëglu. Marche bi nag ñi ko encadré mooy gendarmerie gox ba. La ñu bëgg rek mooy état bi jóg ci wàllu ñàkkum courant boobee fa ñoom, ndax dafay jur lëndëm gi ci saay-saay si, agression yeeg càccum jur geeg yeneen. Ci gàttal, bu courant ba ñëwul daanu faf ñu ne ñoom ñëpp ànd maase ba faf ak wote. Ci Kër Massar ak gouvernement bu Sénégal la mu bëggoon nepp délai ngir liggéey yi jeex jëm ci wàllu moytul askan wa guwaame 31 ci fan ci weeru mai démb la ñu jàppoon, raté nañu ko ñoom gouvernement bu Sénégal. Ñi yore chantier yi ñoo yeggalewul liggéey bi waral ministre collectivité territoriale jox leen délai beneen weer ca kanam. Ministre Oumar Gueye, ñu teewlu kook Ndongo Ka.
Li ñu gis dal na suñu xel. C'est vrai, objectif au départ bi ñu leen fixé woon, dañ leen ne woon 31 mai bëgg nañu lépp fonctionnel. Xamoon nañ ni nag loolu metti na, mais dañ leen ko sasoon nag, sas bu méttee métti la. Te gis nañu def nañ ci seen kéemtalaay kattan ba def sax lu ëpp loo xam ne jortuñu ko woon ñun. Samedi, dimanche, saa yoo fi ñëwee da nga leen di fekk ñuy liggéey. Bu doon 100 la, 85 yëpp noppi na. Man sax maa minoré noonu rek. Ndax dëgg Yàlla gis nañu ay endroit yoo xam ne sax egg nañ 100%. Xam nañu ni fii ak fin juin dinañu gën a continuer parlu ba liggéey bi mën a sotti ci kattanu Yàlla. Bassin yu mag yooyu ngeen gis, muy bassin yu bare, ëpp nañ juróom-benn ba juróom-ñaar. Bassin boo xam ne hectare lay def, xóot 3 mètre ak 5, nga xam ne lu ëpp 35,000 mètre cube lay stocké, drainer ndox mi ñu indi ko ba fii ci marigot bi, mu mën a dem ci géej gi sans que mu lor nit ñi. Loolu liggéey bu am solo. Xam nañ ni rythme bii bu continuer, incha Allah li amoon daaw du am. En fin juin dinañ ñëwaat. Mais daal waajal bi moom ni ko président Macky Sall sant gouvernement am, waajal na ko te Yàlla mën a def sutura. Xam nga Banque mondiale fi mu ne nii accordé na Sénégal 83 milliards ajjuma bi passé ci projet bi. Am na liggéey boo xam ne bu pare dina mucc ayib. Yii yëpp phase transitoire la rek boo xam ne moom la ñuy liggéey, phase d'urgence. Mais projet bi dëgg-dëgg bu paree, nga xam ne tëli yi dañuy defaraat tëli yi, def ci ay pavage, def ci éclairage, defaraat jardin, defar bassin yi nga xam ne dinañ mën di ci féexlu. Mais pour le moment, concentrons-nous sur la phase d'urgence.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar Malal.
Maa ngi lay delloo ziar la Jasan.
Mag ñi wax foo ma toppee rek, waaye bisimilah ci sport gi.
Yow dinaa tontu sama pare. Ñu daal di door ak démb galo bu njëkk tàggatu gaynde Sénégal yi ci stade Lat Dior gu Thiès. 24 xale ñoo nekkoon ca terrain ba doon fa waajal seen diggante ak waa Zambie ak waa Cap-Vert. Ñu ni Habib Diallo ak Edouard Mendy ñoom teew ñu ca woon. Cheikh Anta Diop moom maa ngoon ca stade.
Bi bus bi taxawee ba ñu wàcc, ñoom ñépp ku ci nekk di ree, di saafonte ak supporters yi, dugg ci vestiaire yi. Gana. 10 minute lañ ci def daanaka génn taxaw ci pelouse stade Lat Dior bu Thiès. Ginnaaw kii di Habib Diallo mi ne yaram wi dafa sutante ak Edouard Mendy bi nga xamante ne moom moo jël barki Demba Ndiaye Ligue des champions. Ñoom dikkuñu, waaye 20 joueur ak ñeent yépp ñi ngi woon ci entraînement bi. Cheikhou Kouyaté ak Crépin Diatta yàkkamti woon lool dugg ci pelouse bi. Biñ leen laajee lu jëm ci wàllu ni ñuy waajale match yi, nee nañ dal tey li seen kanam moom mooy fexe ba match yëpp ñu mën koo gagné ba ci Coupe d'Afrique des Nations.
Bien arrivé au Sénégal, Kouyaté.
Ça va, ça va, alhamdulilah. Egg nañ si jàmm, waaw, sant Yàlla bu baax bu baax. Waaw, ñu ngi préparé comme d'habitude ah. Waaw, avec la bonne humeur. Waaw, dañuy xaar loo xam ne lu ñëw rek incha Allah ñu jël benn par benn quoi. Mais xam nga rek. Ok grand.
Loisir quoi.
Crépin. Ça va bien?
Ça va et vous?
Naka ngeen waajale ñaari match yi dem seen kanam amicaux yi?
Waaw, match yi ñu ngi koy waajal comme ni ñu.
Ñuy waajale match yëpp, ah, liggéey et puis essayer de gagner les matchs. Je pense que loolu mooy objectif bi, loolu mooy l'essentiel.
Préparer compétition yi di ñëw.
Ouais, surtout.
Coupe d'Afrique bi war na ñëw ah.
Ouais, on est là, on travaille pour ça, ñu ngi liggéey pour loolu.
Fii ci biir terrain bi, daanaka ñaari équipe lañ ko defoon. Préparateur physique bi nag di leen waajal fii.
Petite accélération retour, tranquille, voilà. C'est bon, jusqu'à jaune, ça accélère progressivement jusqu'à bleu, quatre fois. Prêt, parti, dernier atelier.
Stade Lat Dior bu Thiès nag, supporters yi ñu ci bëri nag ñëwoon nañu doon tàccu nag ñu mel ni Sadio Mané, Kalidou Koulibaly ak Pape Matar Sarr mi nga xamante ni moo gën a néewi at ci équipe bi, nekkit doomu Thiès. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ca googu équipe nationale kenu cay gën a jiiñ baram di ko joxoñ fan yi mooy Edouard Mendy, doomu Sénégal bi nekk champion d'Europe ak Chelsea ci wàllu Ligue des champions bi. Moom nag, bu ñu xoolee jaar-jaaram ci ginnaaw tuuti rek, bu sorewul xawoon na bàyyi football. Loolu moom la ñu mag ma bay wax.
Lu jiitu biddiwam di fekk mbattoom dafa dëpp woon, lu mu dugg du sotti. Edouard Mendy, 2014, club bu troisième division bu tudd Cherbourg nekk France ci la teqale ko ak moom, amatul woon contrat. Mu mujj bindu ngir gouvernement France boole ko ci ñi nga xam ne amuñu liggéey teñ di leen jagleel ndimbal. Mujj jóge fi mu dëkkoon, amatul lu mu ko fayee, delluwaat ci seen kër gu magga mook jabaram ndax amatul lu mu leen yore. Sa yaram day daw booy dégg ni muy nettalee bis ba nga xamante ne ni ci la doon bombardé ay message benn manager am boo xam ni dernière journée wu mercato bi la ko doon ñaax ngir mu wutal ko club. Tontuwul message. Ba mu toogee ba tontu bi ñëw, da ko ne mënuñ ci yow dara, seeti leneen. Ca booba jamono, Kevin De Bruyne mi nga xamante ne nii mook moom ñoo maase, ñoo tollooy at, mi ngi doon jóge Wolfsburg jëm Manchester City ci 55 millions d'euros. Kenn ci xaritam yi sax demoon na ba bëgg ko dénk bitig boo xam ni day jaay ay yére, waaye bis ba ma ko waxee loolu mu ciy xalaat ba bis ba delsee sënkëm la ko waa Marseille woo, mu doon quatrième gardien. Mu nangu ndax loolu la bëgg a def te gëm na ni mën na cee tekk. Jóge fa jàll Reims Ligue 2. Fi biddiw bi tàmbalee fekk nag mooy première journée wu championnat, Yohan Carrasco génn cinquième minute, mu remplacé ko, jaaxal gaañi. Jóge fa dem ren def fa jaloore joo xamante ni moo tax Sénégal nag ni waaw, kii nu ñuy def ba mu ñëw ci équipe bi. Ñu xool gis ni 2016 première convocation bi ko Guinée Bissau convoqué woon, moom demul woon. Nii la ñëwee Sénégal ndax baay bi Guinée Bissau la, ndey ji Sénégal. Ngir gën a mën a leeral dayob Edouard Mendy li mu def keroog gaawu, nañ tàmbalee wax ci ni mooy góol bu jóge Afrique bu njëkk boo xam ne gagné nga Ligue des champions. Keneen ki ko defoon booba tuddagul woon Ligue des champions, 1984 ak Liverpool, Coupe d'Europe des clubs, doomu Zimbabwe bu tuddoon Bruce Grobbelaar. Beneen africain bi ci topp bi nga xam ne moo gënoon a jege mooy Tony Silva, finalu 2005 ak waa Monaco, waaye remplaçant wu Flavio Roma la woon ba noppi Porto wu Mourinho dóor leen final. André Onana mi nga xam ne mooy doonoy ponkali gardien yi nga xam ni Cameroun yàgg na ko am, ku ci mel ni Joseph Antoine Bell, Thomas Nkono wala Jacques Songo, moom 2019 demi-finale la yem ci Ligue des champions. Góol bi nga xam ni der bu ñuul la amee mujj góolu ci finalu Ligue des champions mooy Dida, doomu Brésil ba doon góolul Milan AC, 2007 la woon ba ñuy dajeek Liverpool. Bu dee ci championnat Angleterre bi, gardien bi ci mujj am der bu ñuul, Carl Ikeme, ay waajuram jóge woon Nigéria, benn match la góol ak Wolverhampton, ñu seet ko gis ni dafa amee cancer. Tey jii Edouard Mendy dem ba fa ñu gënoon a kawe yegg àgg, muy Santiago Cañizares bu Valence ak Keylor Navas bu Real Madrid. Juróom-ñeenti match yoo xam ne def nga ko, kenn dugalu la but ci Ligue des champions ci 10 match ak ñaar, te loolu club bi mu nekk benn góol musu ko faa def. Bi journaliste yi tubaab yi jommee ba dem këram lu jiitu final bi laaj ko nan la mën a jógee fi mu jógee ba yegg si fi mu yegg si, dañu leen jàpp te bàyyi rek, te moom lay digal ku ne. Ba tey ci leeral ñi nga xam ne duñ topp ñu mel ni sëriñ daara yeeg borom kurus yi, jaar-jaaru Edouard Mendy mi ngi mel ni ngeen yor ci daara ji koo xamante ne nii toog na fi juróom-ñeenti at munta bind alif, 3 fan ya ca topp mu gëndale ba yegg walaatu jàddilu ahlil kitab. Loolu du kiraama?
Kiraama la ci.
Tubarkalla, tubarkalla, mu nga noonu. Nu wax ni tey xale yi dinañu tàggatu ca Saly, dinañ ko tijjil taskatu xabaar yi bu ñu ko bëggee teewee. Jongante yi nag dinañu jouer samedi ak waa Zambie. Bu ñu ca noppee àllarba ja ca des ñu demaat Thiès jouer ak waa Cap Vert, Alaaji Assane. Léegi gannaaw ci ba nga xamee yëfi jeex na, bind naa permission pour dem Ndar, ngeen bañ. Ma bind congé, ngeen bañ. Alaaji, su ma ndekkee ba pare, dinaa ñëw si biir indi sama lettre de démission. Damay ñibbi Ndar.
Maanaam da ngay bàyyi.
Damay ñibbi Ndar waa Alaaji.
Li gars yi wax, li ko takk tasu ko. Li la dugal RFM de. Xam naa pour génn fi du yomb. Sa tëstani la ñuy yeew ci buntu kër gi. Jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu dem ba Pire, bañ a yegg Ndar ak Malal ak Haj Ndate Diop ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Ci département bu Foundiougne, gone yi ñoo ngay liir bu baax a baax. Mën nañ ni sax wàllum liir ak lecture ma ngi fay def jéego yu am solo, ndax 100 boo ci jël rek 80 ba matale nañ ko.
Di loo xam ne ni inspecteur de l'éducation et de la formation ba nekk foofa daal dina koy dëggal. La waral lu ni mel nag, mu ni intervention projet yu bëree bëri yoo xam ne ni dañuy yëngatu ci wàllum lawal lépp lu jëm ci wàllu liir. Aminata Goudiaby.
Séeréer, pël, wolof ñooy làkk yi nga xam ni moom la ñu gën a wax ci biir région bu Fatick. ONG Femme Plus basée ca Sokone nag daf leen a dugal ci benn projet bu ñuy woowee USAID Nos Enfants Lisent, te li ko tax a jóg rek nekk améliorer niveau wu xale yi ci wàllu lecture. Projet bi nag nee ñu ngi koy doxal daanaka ci biir région bu Fatick yépp. Aminata Wane Ndiaye moom membre la ci ONG Femme Plus.
Ñuy dem ci CG yi, comité de gestion d'école yi, liggéey ak ñoom ci ay sensibilisation. Dañuy woo waajur yi, wax leen solos lecture bi nga xamante ne nii xale bi bu mënut lire, njàngam du sori.
Façon doxalin boobu nag nee ñu joxe na ay résultats yu baax, gannaaw ba nga xamee ni nag 4 at a ngi nii ñuy doxal projet bi di USAID Nos Enfants Lisent. Niveau wu élèves yi gis nañ ne yokku na bu baax a baax ci wàllu liifantu.
Am na école yuy def séeréer, am na école yuy def pulaar, am na école yuy def olof. Béquille lañ ko def pour que xale bi di ci jaar di mun lecture. Bi ñu jëlee lecture bi en langue nationale, ñi nga xam ne ñoo seq njàngale mi ci école yëpp nangu nañ ne niveau de lecture yi xale yi yokku na.
Inspecteur de l'éducation et de la formation bu Foundiougne nag di wax ne 100 boo jël daanaka 80 yi ci élèves yi nekkee ci département bu Foundiougne mën nañoo lire. Dame Touré nag di wax ne bu weesoo USAID Nos Enfants Lisent, am na yeneen projet yu yëngatu ci wàll wi ci biir département bu Foundiougne.
Mën nañoo wax ne niveau lecture bi am na solo. Bu niveau lecture bi xawoon na sooxee rek, dana feeñ ci résultat yi. Boo xoolee muy BFM, muy CFEE, am nañ taux yoo xam ne c'est des taux très satisfaisants.
Ab concours la ñu organisé woon ci wàllu liifantu, jagleel ko xale yu ndaw yi ngir rek évaluer résultat yi nga xam ni moom la projet boobu def. Ay xale yu bari nag ñu jox leen ci ay neexal.
Dellusiwaat ci Ndakaaru, wax lu jëm ci conférence de presse.